Xaadim Njaay ak Issa Pouye, Issa Pouye jeexal nay wax, Balla Gaye da koo duma daan ko. Xaadim Njaay moom li ko naqari ñëpp xam nañ ko. Fi mu toll nii tur wi rek la ñuy suturaal, mais fi mu toll nii lépp luy xaj Sénégal gaa yaa ngi koy. Fi mu toll nii amagu nañ ay 52 xaj, danoo bëgg ay 150 xaj rek dibi ko yóbbul ko waa Caaro yi gépp. Fi mu toll nii du Xaadim Njaay dong mooy lekk de, képp ku àndoon ak Reug Reug di nga lekk ci xaji Xaadim Njaay yooyu noonu. Xaadim Njaay li ko naqari mooy damaa juum tur wi sax, maa ngi koy jéglu bu baax. Xappis Njaay moomu toroxal na waa Njaayeen de, parce que xaj yëpp léegi Njaay lan sant. Jërëjëf.
Non, Xaadim Ndiaye moom, xam nga mag moom boo demee ba dugg si 45 ans rek da ngay tëxët lu nekk ngay wax, da ngay déliré rek lu ne. Mag la rek, nañ ko jégal, mais am na ñaari xaj yu nekkoon fii, après na ko jël yóbbu rek.
Xaadim Ndiaye sunu papa la, man de sama morom papa la. Te am na ci loo xamante ni dafa tudd Xaadim, te ñun ñu gëm Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, mënuñoo wax ci moom lenn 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 lenn. Bëri na ba bàyyi ànd ak ñu war a àndal nag, ndax kuy wàllu yaan sa dëkk daa tëggul. Li ñuy wax lépp ndax gaa yi jàpp ne waxi sport la nag, ndax moom Caaro li dëkk, te am na droit nag faral waa Caaro yi. Gaa daana ñëw ci ñun bu xewlee ñu ko ciy dimbali, wala bu amee soxla ñu koy fajal wala yooyu, te moom loolu la baaxoo sax moom fi mu doon foofu la toll.
Li ñu bëggoon yëpp, Yàlla suñu borom defal nañu ko. Dañoo bëggoon feeñal Reug Reug te feeñal nañ ko. Li ma doon wax nit ñi rek, xam nga des fois nit ñi da ngay sànn làmb, nit ñi di juger naan que Reug Reug moo ëpp doole. Pour man ñi ñuy wax ñooñu ñëpp dañu xamul làmb, wala pour man dañu xamul Salif bokk. Pour man Salif boo ko xamee doo toog di ko nappalaate est-ce que diw moo ko ëpp doole, parce que man des fois nit ñi dañuy jaawale masse ak doole, te c'est loolu, c'est diamétralement opposé. Xam nga des fois nag arbitre yi tamit aussi nit ñi dañu war leen sanctionner, parce que nit tamit du liggéey ay at benn làmbam nga ñëw nga yàq ko ci ay décisions yoo xamante du dëgg du yoon. Mais Sénégal nag xam nga fii dafa bëri naa feex, kenn du wax dëgg, maanaam boo waxee dëgg rek ñu jàpp beneen cadre la, xam nga. Mais ñëpp demoon stade, même ay supporters Reug Reug xam nañu Reug Reug dafa daanu, waaw. Te Salif nañ dem ba ci kanam dina defaat leneen lu lii.
Bu ñu jëlee jabaru Sa Thiès.
Mani fi mu doore laay commencé, dama ni Reug Reug baayam duubalee soo ko duma daan ko, kon bàyyi Sa Thiès moo man bàyyi Reug Reug. Reug Reug Sa Thiès su ko mën da koo duma daan ko. Bu ñu doon def jabar ak jabar, Xadisa jàpp jabar Reug Reug ñuus ko noq ko daan ko. Waaw, ay supporter ak supporter ñu jàpp waa fële nu mu dee Caaroy géej ñuus leen, kon duñ seen morom, réglé leen. Papa Kan dubalee su ko dóor mu daanu, du ko duma daan ko.
Xaadim Ndiaye moo fa fekk baax Issa Pouye.
Ñetti adversaire moo ne ci kawam: Eumeu Sène, Tapha Tine, Bombardier. Maye chance jeex na. Ñoo si làmb yëpp dëpp naa leen. Lac Rose a gën a ës si làmb ji, daan naa ko. Moussa Ndoye dàq bëree ci làmb ji, daan naa ko. Reug Reug waxaale ma ko, mooy seen papa ñoom ñëpp, ma dëpp ko. Léegi làmb kan laa deseel? Kan? Waaw, ñooñu waaye bëgguma sax boole sama palmarès, ndax loolu jamono jooju xale laa moo tax. Mais ñi nekk sama kanam ñi laay wax instant yi peut-être bu ñu toll nii ñetti ñooñu ñoom fi dese si làmb.
Yéen daal roi des arènes bi daal ngeen teg seen bët.
Yàqamtuñu roi, xam nga lu tax? Punkali laay bëgg di daan par benn benn, par benn benn, étape par étape, ba keroog làmb di ma booleeg roi des arènes. Ñun yàqamtuñu roi, ndax roi yàgg na fii nii ci ginnaaw kër gi nii, fii nii roi yàgg na fi, nekkul loo xam ne luñ jaaxal la tamit. Mais l'essentiel ñu war a bëreeg ñun nañ bëreeg ñun, maye chance bi moom jeex na.
Xanaa combat bu neex rek, ñu ànd ak dal. Li ko xaw a yàq daal mooy tuuti coow li, mais garaawul. Combat bu dal, am sérénité, sa waay ñëw dal, te xam ne incha Allah bu neex Yàlla moom ndam dana am, te ñun ñoo yóbbu ndam li. Waaw, moom daan nañ ko ci quatre appuis moom. Arbitre bi nag c'est le Méditerranée, waaye ñun def nañ li ñu yoon may, mooy bind recours yóbbu CNG, di xaar seen nag seen réaction. Te xam ne àdduna bépp, même bu ñu bindu woon recours, àdduna bépp seede nañ ne Sa Thiès daan na ko, Sa Thiès daan na ko, Sa Thiès daan na ko. Reug Reug daa war a am benn sportif boo xamante ne dafa war a ñëw ne yow kon sama nawle nga, may sa nawle, war na laa daan, war nga maa daan, waaye félicitation, loolu rek la war a def. Pour def leen lu loolu.
D'accord, léegi kon problème mu arbitre amu ci.
Non, arbitre bi, arbitre démb daa far. Arbitre koo gis xam arbitre démb daa far. Mais nag lamb mooy tëdd noonu, ñu waxoon nañu loolu. Nee na si dina am, mais arbitre dana far. Ñu waxoon nañu loolu, waaye nag bàyyi woon nañ ko xel, te Yàlla rafetal na lépp daal, te ñun ñoo moom ndam li, te yaakaar naa ni danañ ko jël bu soobee Yàlla.
Waaw, parce que xam nga nit ñu ne ñëpp ñëpp ne diw moo la mën, da nga ñëw def tekk rek, parce que boo ne tekk rek mu woon la yoon. Parce que Sénégal gi yëpp dañu jël favori jox ko Reug Reug, mais ñun ñu nekk ak moom xam ko, xam nañ ne du sax moromu Reug Reug. Billaay bokkul sax, c'est que doole yi sax dafa bokkul, doole yi bokkul, du benn, du sax benn. Mais xam nga moom loolu rek moo ko waroon def tey, même tey gi sax ñun dañ ko doon xaaroon ne ko taxawul 2 minutes, mais Salif du nit kuy xaar. Non, Yàlla moo ko defal loolu.
Du nit kuy xaar te xam nga dama nit ñi chaque jour ñu ne day def erreur di daanu, mais kon bis bu deful erreur kon xanaa kon day toj dëkk bi. Bu dee heure bu defee erreur rek daan, kon bu deful erreur kon dina doy waar lool.
Combat boo xamante ni muy moroomu Sa Thiès ba pare mu daan ko, loolu day joué ci affaire bi. Ñi naan Reug Reug ko man, Reug Reug ko ëpp doole, Reug Reug jël na ay mbapat, jël nangam, mais Sa Thiès xam na lim xam rek. Yàlla xam ne boo leen géewul leen fii 10 combat Reug Reug mënu koo daan ci mbapat. Billahi mënu koo daan. Salif maanaam bëreegut.
Léegi Reug Reug da doon daan ay tubaab, wax nga ko sànq, ñëpp bàyyi ko xel, ñëpp ragal ko itam, ngeen ñëw jël ko.
Waaye tubaab yu ndaw yooyu, tubaab yoo xanaa man sax mënuñu maa daan. Ay MMA day tubaab yooyu nii la ñuy toll nii, ay booy toll nii. Loolu ak bokk ak lamb bokkul, lamb leneen la. Lamb bokkul ak sport yooyu. Lamb dafa nekk sport boo xam ne dafa bëri lu ci laxasu, dafa bëri ay affaire yu ci laxasu quoi. Ay MMA man ñooñu man pour man loolu du sport quoi. Xam nga ay tubaab yu ndaw yoo xamante ni sa waay nga jàpp fa nekk fi nit ñi di bëgg di la bëgg a rey, dafa parce que sénégalais yi ñoo nekk ay complexé. Sénégalais mooy complexé, xam nga sénégalais dafa complexé ci ay même ay domaines yu bëri, parce que nit day def benn affaire rek wala musul am defet rek, kenn du gis ay sikkam, kenn du gis sikkam. Nit boo daanul fi Sénégal kenn du gis sa sikk.
Jot na, jot na, jot na, non jot na, jot nañ yóbbu cour des grands te incha allah fekk ay fan di nga dégg dara, di nga dégg dara.
Revanche du amaat?
Revanche moo ko non ci kanam.
Fayu ji.
Non, kooku dañ koy bàyyi rek mu xool ba xam. Kooku dañ koy bàyyi mu xool ba xam, dañ koy daan. Kooku dañ koy daan ba noppi ñu door koo jël daanaat ko. Ki ngay wax boo tuddee turam man la kii la tudd ko.
D'accord, duñ ko tudd. Léegi looy wax ci
Booy ñaa la, booy ñaa la, dañ koy tudd booy ñaa la, booy ñaa la. Are boo gis am na retour, na xam ne retour am na.
Waaw, mooy li ma la wax rek, dafa am ñoo xam dañuy defar làmb, am ñoo xam dañuy yàq làmb, am ñu ragal yàlla ñoo xam ne dañuy wax li nga xamante ni moo am, am ñoo xam ne ñoo yeme yàlla nag, ñoom dañuy ñëw joxe lu leen neex. Boo xoolee du ay xale doon ko wax, ay mag sax wax nañ ko. Waaw, mais nag loolu pour man kuñ koy waxal rek ak mi man mi sama moroom, li lay yokk jom la rek. Waaw, pour man duñ taxawee ne kii moo la mën, dama nga liggéey jàpp sa ñàmb. Ba may taxaw ne maa ko ëpp doole, kenn nangu ko. Ba may taxaw ne maa ko dàq bëre, kenn nangu ko. Te kenn ku ci nekk fi mu ma yegg ba mu fa yeggee sa moroom dalaa daan, man mu yegg fa mënuma faa daan. Angola daal maa ngi koy félicité ci li mu defal xaritam bi. Waaw, loolu laa am lu may wax ci moom. Non, amoo lu ma ci tontu ndax dëgg yàlla mbote bu la reyee moom, dëgg yàlla boo duggee ci kuy la fa
jaaxal mooy Reug Reug moo doon laaj Balla Gaye itam.
Waaw, répété la rek, mooy li ma la wax rek. Keroog wax naa leen ko ci benn émission, nee naa leen nit di nga jënd sa kuy mu soxor loolu, nga takk koog buum, mu naan la dalay mbëkk, mun na laa mbëkk ba gaañ la, waaye xam nañ yaa koy rey. Foofu rek lañ mujjee am.
Gërëmal fan.